Simila li ci ëtt yëglekaay yi. Ëtt yëglekaay yaa ngi leen di xamal naan Faly Seck mi nga xam ne maanaam day jëf lu baax gënati na ko def. Boo weddee laajal maanaam commune Ronk. Démb yóbbu na fa maanaam valeur 6 million. Te loolu maanaam moom lañuy wax échographie. Échographie centre de santé ba ma rafle woon ko. Nga xam ne population bu ma doon soxla écho, faaw na jëm ba Ndar wala Richard Toll pour daal di ko fa jafi. Loolu nag Faly Seck dindi na leen ko. Maanaam ñoom day fi mu nekk kontaan nañ. Ëtt yëglekaay day xamal naan commune Ronk maanaam dañu jar a jàppale. Ndax démb bi ñu ñëwee maanaam ci centre santé bi, boo ñëwee boo ko xoolee ndax dangay laaj ndax lii centre santé la. Maanaam taxawu centre santé ba mu nekk maanaam centre santé bu nga xam daa nga xam ni kii centre santé la. Maanaam daal taxawaay boobu manqué nañ ko. Man bi ma ñëwee sax maanaam dama jàppoon ni maanaam loolu daal maanaam place maanaam école arabe la bu ñuy jàngalee, mais bi ma xoolee centre de santé la. Kon ñooñu maanaam jar nañu jàppale. Ëtt yëglekaay yi lay xamal naan démb bi ñu jëm maanaam di Yërëm Anta Mbaye ma ko wax. Délégation monsieur le maire tey mu wax leen nan la jëmee. Maa ngi woon ci biir maanaam Omar Ndiaye ma nga woon ci biir maanaam ak Aline Mbaye, wante ñu nu accompagner mooy Adja Aminata Niass ak Adja Ndeye Gueye. Maanaam ku ma tudd mooy Adja Ndeye Gueye, bokkoon nañ ci délégation boobu. Bi ñuy eggi Ronk maanaam di côté 6 heures la, wante dañ ko mujj def benn cérémonie officielle, ndax cérémonie boobu maanaam day sa la ñuy gërëmee Faly. Ëtt yëglekaay di leen xamal naan imaam ba moo ko jëkk ubbee ñaan, wante imaam bi di gërëm na Faly Seck fu gërëm toll, ñaanal na ko bu baax. Wante am na benn yóbbante bu mu yóbbante Adja Ndeye Gueye si wàllu jàkk ji, maanaam day Faly Seck na ñëw maanaam mu daal sa jàpp. Ëtt yëglekaay ni duut leen seen baaraam ma ñëw. Loolu daan leen expliquer maanaam après maanaam yenn explication la ko fa jox. Wante bi nu pare maanaam kii di ICP bi maanaam muy docteur ba jël na kàddu, gërëm na Faly Seck, maanaam ñaanal na Faly Seck, te wax na leen maanaam Faly Seck li mu def daka defal maanaam daal état du Sénégal, jàppale ko district de santé maanaam bu Richard Toll, ndax lii moom wax dëgg Yàlla dafa nekk lu rafet. Nee na ku mel na ko Faly buñ ko amoon ci département bi maanaam di département bi ana dina nekk zéro problème. Ëtt yëglekaay dina xamal naan kii di Cheikh Wade jël na fa kàddu, maanaam bi mu jëlee kàddu wax na leen maanaam lii bi ñu koy togg yàgg na, wante ñu bare dañu yaakaaroon maanaam du am, wante Faly Seck maanaam di doon jël temps am pour lijjanti leen maanaam échographie bi nga xam ne échographie bi dernière génération la, ndax échographie bii ñu lijjanti maanaam mi ngi toll ci valeur de 6 millions, maanaam daal di leen ko jox. Te Faly ma ci kii di Cheikh Wade xamal na maanaam imam ba ni ko li tax Faly Seck maanaam di yëngatu si wàllu santé ak jàkka yi moo tax Faly Seck daal di jóg. Kon Ronk seen jàkk jooju bu ngeen di wax say boobu bu ngeen tëddee ngeen nelaw, kii di la troisième maire de Ross Béthio monsieur Faly Seck dana ko jafar. Ëtt yëglekaay yi di leen xamal naan waay waay Faly Seck mii ma gis ci maanaam man bu ma xaymaa Faly Seck ndimbal rek moo tax mu jóg, ndax jàppale dama foon Ross Béthio la, wante li ma gis tey maanaam ci Ronk Faly Seck mii li mu jëf maanaam bottu dina ëpp nit ñi tuyaaba, ndax Ronk gi mu jàpp dana jara jàppale. Ëtt yëglekaay dina wax naan maire Ronk teew nan fa, wante maire ba kii di Amath Tidiane Ndiaye maanaam gërëm na Faly ka fa teewaloon maanaam moo koy ni jottal bi di xamal ni maanaam lii Amath Tidiane Ndiaye rafetlu na ko, geste bi mu def nee na monsieur le maire de Ronk maanaam mu nee na moom la jàppale.
Dédi ñoo ngi ñaanal Faly, maanaam ñaan fu ko foo ko takk weesu na ko. Kon Faly Seck démb maanaam ñaanal nañ ko. Téyelekaay di leen xamal naan kii di Adja Ndeye Gueye jël na kàddu gi, mais bi mu jëlee kàddu gi mi ngi wax naan kii di Faly Seck, yàlla na ko Yàlla lafal si cat, Yàlla musal ko si cat, te ay yéenim ak projet maanaam yàlla na ko eggale. Ndax Faly Seck mii nu gis maanaam di dafa maanaam dafa am njëriñ ci département bi. Ndax Faly Seck maanaam côté boo xalaat Faly nga fay yëngatu, te Faly Seck maanaam dafa nekk doomu ñëpp. Buñ ko xoolee maanaam Faly kon mooy maire département bi, ndax fu gaa yi jaaxle maanaam dafa ñëw mu def intervenir. Man leen ko weddi, laajal commune Ronk. Ati yële kaay yi dina xamal naan démb nag Faly Seck mi ngi yendu Ross Béthio, wante gars yi may Faly Seck maanaam daanaan la de. Ay woy woy, xoolee audience démb bi, audience bi maanaam dafa doy waar. Audience bu nga xam yaa ngi ko commencé mi 1 heure ci bëccëg ba jëm minuit, naan da ngay recevoir doomu aadama yi. Faly Seck la mu attan moom rek moo ko attan. Te yëgle kaay di leen xamal naan wante na loolu moom c'est normal, ndax gars yi dañu namoon Faly Seck, te Faly Seck maanaam amul woon jot. Mi démb Faly Seck am na jot. Xool leen 1 heure ci bëccëg ba 1 heure du matin Faly Seck di ko recevoir doomu aadama yi. Loolu Faly Seck rek moom moo ko fi jëf. Te yëgle kaay dina xamal naan ma ne sa dëgg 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 dëgg, gars yi Faly Seck du seen morom. Sa dëgg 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 dëgg, Faly Seck li mu attan moo ko attan. Sa dëgg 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 dëgg, ku jàppale Faly Seck sa bopp nga jàppale. Sa dëgg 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 dëgg, ku dooleel Faly Seck sa bopp nga dooleel. Sa dëgg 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 dëgg, population département bi noo ngi ñaanal Faly Seck yàlla na nekk maanaam ministre te mu nekk njiglaayam, ndax Faly Seck bu nekkee ministre, askan bu département Dagana buñ tëddee nelaw ba yandoor.